Aleykum wa rahmatullah mbokk yi, nuyoti nañ leen ku nekk seen tur ak seen sant. Waaye xam ngeen rek ne saa yu nekk dañuy sant Yàlla buur bi bu baax a baax. Waaye nag comme tey la Tamxarit, ñu daal di tëj ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi ci li nga xam ne moo leen di neex. Mooy lan? Mooy teranga Tamxarit. Tey la Tamxarit, kon boog di ko sant moom Yàlla buur bi suñu borom bu baax a baax a baax bu ñu may fekkee li nga xam ne mooy ren, di ko ñaan rek mu may ñu fekkee ay at yu bëree bëree bëri si jàmm ak salaam ak tawfeex bu bëree bëri. Tey nag ma daal di indi jigéen boo xam ne tey si ki nga xam ne moom la ñuy defee li nga xam ne mooy teranga Tamxarit, bokk na si jigéen yi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci li nga xam ne mooy tagg yonent bi fii nii ci biir Sénégal, ba Yàlla def jamono di dox ba léegi ñu nekk international yi di dem fu nekk di tagg yonent bi foofu noonu. Kon boo kooku noonu tey kooku la ñuy daal di indi, mu daal di ñu bombal cere bi, at the same time mu taggal ñu ki nga xam ne mooy sang-sang yi. Kooku mooy kan? Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga rek ne saa yu nekk il faut que ñu daal di ànd ak ñi nga xam ne ñooy suñu ay partners. Man nee naa leen ñooñu ak ñun ñoo bokk ndey ak baay, mooy suñu ay sponsors bi nga xam ne duñu leen wax dara lu di laan leen jërëjëf si teranga bi nga xam ne da ngeen ñu koy jox, ñu yóbbu ko si ñi nga xam ne ñooñu ñu bombal cere ji. Waaye nag ku ci mel ni ki nga xam ne mooy waa Sinico bi ñu indil huile Jadida, beurre Jadida ak bouillon kadi. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy waa meewi l'écran, man nee naa meewi l'écran 2019 bii nii ku naanul meewi l'écran, ah, la lépp lu la dal yaa ko teg sa bopp. Waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Tamaate Podor, consommé local la, fii lañ ko béyee ci biir réew mi, di ñu ko jox ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii biir Sénégal, ñu di ko consommé. Kon la lu wóor la te wér la. Waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Touba Gaz, nee naa leen ñooñu macha Allah laa ciy teg. Waaye tamit di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay suñu téléspectateur bu baax a baax. Xam nga léegi lu ñuy def comme niñ daan def rek, ngeen ànd ak man ñu daal di dem bomb cere bi, at the same time ñu xamal leen, won leen ki nga xam ne moom la ñu am. Macha Allah, nee naa leen she is a woman boo xam ne xool leen, topp leen ma.
Salaamun jàmm la, waaye salaamun nuyoo la, salaamun mbég la, salaamun ndokkeel. Su ma neexee ma ni salaamun sant Yàlla la. Salaamun hiya hattaa matla'il fajri, bokkewul ak salaamun ala ali Yasin. Su ma neexee ma ni salaamun ala nuuhin fil aalamiina. Su ma neexee ma ni salaamun ala Ibrahima. Inna kazalika najzil muhsinina. Man Seydina Muhammad laay way. Su ma neexee ma dem ba suuratu Yaasin, ma ni salaamun qawlan min rabbin rahimin. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuuna. Alam a'had ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin. Ya rasulallah, ya rasulallah, ya xayra xalqillah, imaamil muttaqin, qaa'idil muqajjalin, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, borom barrière or ba ca Medina. Ajaratu abi wa gis ziyaar naa la ala ya rasulallah. Nabiyun xabaawullahi fil xusni wal bahaa, fa tuuba li abdin zaara qabra Muhammada. Sama seddoo ma nga Madinatul Munawwara, fi rawdatil xusna munaya wa bugyati, wa fiha shifa qalbi wa ruuxi wa raxati. Man yonent bi laay way. Sidi Muhammad sa turandoo ay raakibal naxwal madinatu qaasidan, fa bali salaami lil habibi Muhammadi. Ku farag yonent bi doo mer. Ya rasulallah, la Yàlla faale ba wàcce ko 201 ans. Sama xarit boobu daan nan ka woowe Muhammadun, tudd na Ahmadun, waaye tudd na Qayimun. Man mi di wax ak yow Taaha laa seddoo, ndaxte Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa ila tazkiratan liman yaxsha. Seydina Muhammad dafa taaru ba Yàlla wàccel ko suuratu Yaasin. Tudd na Yaasin, képp ku fi am daraja, Seydina Muhammad moo tax nga am ko. Tudd na rafiatul darajati. Seydina Muhammad tudd na Saadullahi, tudd saadul xalqi, rasulur rahmati, tudd na Mustafa yi, tudd na Mujtaba yi, tudd na Muntaqa yi. Waaye Seydina Muhammad il est l'élu Muxtaar. Yéen ana soppey Muxtaar, màggal leen yaa Rasulallah. Loola waral xuraamu rasul naan ko Muxtaaru Muxtaaru xiir.
Xiratul axyaari Muxtaar. Way leen yonent bi way, sallallahu alayhi wa sallam. Wax leen xiratul axyaari Muxtaar, abarrul abraari Muxtaar, seydi saadaati xayrul kainaat, sa turandoo lay way. Way leen ma.
Waaw, mu ngoog, comme xam ngeen ni niñ koy defee saa yu nekk rek, dañuy daal di bomb cere bi, at the same time ñu waxtaanaale. Waaye gis ngeen ki nga xam ne mooy Ajaratu Fatou Bintou, sama sweetheart, my love, loolu laay wax. Gis nañ ko nu mu defaree li nga xam ne mooy cere, waaye nag nee na cere bu mu defar tey cere ndar-ndar la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, my love.
My love. Loolu lii kenn du kenn, lii moom xanaa nga nekk fi rek nga xam lu mu tekki. Ku ma xool xam ne dama daal di sañse, ndax bu muy waaj a bomb cereem dafa naan: "Awa, tey da nga ñëw sama kër, man maa lay jox tey looy sol, li nga xam ne moom ngay ubbee ak tamit li nga xam ne moom la ñuy toog bombee ko cere ji." Kon boog dafa firndeel my love bi ak my life bi.
I love you too.
D'abord, kan mooy Fatou Bintou? Ndaxte da nga bokk ci jigéen yu osé def li nga xam ne mooy tagg yonent bi.
Waaw, madame Ly, maa ngi nuyoo ci baat bu sell bi ñuy wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di présenté wu nag, yow sax gaa far nga ma présenté. Adja Fat Bintou Muxtaar, la Saint-Louisienne, dëkk 90 rue de France, quartier Serigne Mame Serigne Babacar Sy.
Macha Allah.
Kii toog sama turandoo la. Wax dëgg Yàlla ni man maay idolam, man la bëgg nuro. Très cher, dañuy wax diine ak jamono. Donc fi ñu nekk nii ci siècle bi ñu toll, defe naa de si ni may sentir diine ak jamono, ñuy tagg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba jur ci ay doom ñoo xamee ne dañu xool ñu ñun la ñu bëgg ñun. Tey ñu nekk yaay, nekk éducatrice. Fa tabarakallahu macha allahu, pour man da ngay positive, ndax nag suñu borom Allah subhanahu wa taala foo ko foo fu sa njort dem rek, foofu foofu nga koy fekk. Baat bi yëkkati di zikkër baatu laa ilaha illa allah, te Allah bi zikrillahi tatmainil qulubi, te inna Allah qad xarama ala naar man qaala laa ilaha illa allah muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nañ bomb cere ji nag. Fan laa lay defal beurre bi fii ndax mu seeya?
Waa, beurre bi fii la war a dem.
Beurre Jadida bi.
Waaw, beurre Jadida bi ñu boole ko si suñu mélange bi ñu defar fas yéene rek bomb cere Ndar.
Ba pare xam nga cere bi lan laa si gis?
Waaw.
Xam nga da ngay gis nit ñi def li nga xam ne mooy nu mu tuddati sax, dañuy def ay boulettes genre.
Jaga.
Waa, jaga. Mais dama gis ngeen def boulettu li nga xam ne mooy tàndarma.
Waaw, xam nga dama teel a xëy nag, man damaa teel a xëy, madame bi soxna Awa. Bi ma teelee xëy démb, ma daal di dem marché jënd sama dugub, ndax man damaa mooñ nag, damaa daas fanaanal, daal di mooñ sama cere.
Dama gis ne yéen da ngeen def jaga bu yàpp ba pare ngeen jël tàndarma bi jaga ko tamit.
Waaw, xam nga ba tey rek ñun ay doomu Ndar lañu. Am na jaga, macha allah, am na tàndarma boo xamee ne maa ngi ko jëlee ataar. Am sama ganu ajaratu gàmmu Touré mu indil ma tàndarma, mu bëgg mu feeñ si yëf yi.
Waaw.
Am na raisin, am na macédoine, cere ji daal cere Ndar Ndar la.
Waaw, comme da nga def jaga yàpp.
Waaw, dama def jaga nag, soxna Awa nag.
Jaga lii.
Daa def tàndarma ataar.
Waaw.
Daa di def raisin. Daa di def sama macédoine. Ndax ñun suñu yaay ji ndeysaan ajaratu Umu Ali ba, Yàlla fi yàgg ci wér.
Amiin.
Nii la ko daan defee kër Kura Ndaw kan rue de France. Te ñun suñu yaay yi ñoom ñoo ay cordon bleu la ñu ñoo ñu jàngal togg. Moo tax ndeysaan ma fas yéene rek defar cere rue de France, cere Saint-Louis. Dugub nag nga ma doon laaj.
Comme teel a tam xarit, ma gis ñuy faral di def li nga xam ne mooy cere, bokk ci suñu culture. Lan nga ñuy wax ci cere, ci dugub ak tam xarit?
Waaw, xam nga ñun ndeysaan doomu Ndar yi, li ma mën a wax ci dugub daal mooy dafa sain, dafa wér. Ba pare ndimbal njaboot la. Dugub boo foo mas a dugg ci Ndar rek, baasi gerte, baasi salte, cere mbuum, dugub daal lañ koy defaree. Bu ñuy laax dañuy araw, bu ñu amee gan bu judd dañuy araw. Kon dugub daal lu wér la. Mais nag bi ci gën mooy teel a yeewu, daal di jël sa dugub, daal di ka bàccaat bees, dindi doj yi, xeer yi sebat, Daa dee dindi xeer yi, dem machine ba wali nag, daa dee ñëw nag araw nag. Ñun boobu la ñu def teel a jóg. Ma ànd ak sama caatu yaay rek ñu xel si cere ji, Madame Ndiaye, yaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
Dama gën a bëgg a xam yow sa vie, li nga dundee, li nga xam ne mooy sa professionnalisme, ndaxte sànq si début plateau bi maa ngi wax nit ñi ne fii nga ko commencé biir Sénégal, mais dafa dem ba tubaarfakalla macha Allah, nga dem ba nekk Fatou Bintou, Ajaratu Fatou Bintou.
C'est très important.
Mouhamed bu Maxtaar.
Muxtaar.
Bu Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Da nga dem ba yematuloo Afrique. Da nga nekk international. Waaw.
Soxna Awa, alhamdulilah rabbil alamin. Man su ma gisee ku may wax ay kii sax, damay xaw a am tuuti complexe. Man taalibe laa, taalibe daal lay ñaan Yàlla mu def ma ko. Ma nekk taalibe. Te man je me dis que ni nit ku nekk ak sa destin. Te kenn tracé wul nag sa bopp sa destin. Allah subhanahu wa taala faalu lima yurid, ku nekk li nga nekk Yàlla moo la ko def. Donc lii ñuy tàggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu xam ñu si sur le plan international, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla moo ñu ko def.
Yaa ngi defoon benn morceau tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne daf
Morceau fétiche.
Waaw, boo xam ne dafa touché sa xol. Man sama français yi nee naa leen def leen attention ah.
Yaa ma làkk anglais, ma làkk la
français. Léegi boobu morceau woon lan la woon? Loolu laa bëgg nga bombee cere ji.
Mooy ma nga juddu ca Makka, Nabil Mustafa moomu ma nga yaroo ca Makka, ma nga gadaaya Makka yonen wa xabrahu. Yow de lay way ala nabi daal adila mino ya rasulallahi wa xaatimo nabi Yasin taha imamil mursalin Ahmaduna yonen duntay maam nafsa gay fi shahri mawlidu nabi wallayli wa yawma ndeysaan wa qaara aynan wa tuube nafsan bi maw. Yow de lay way fi shahri mawlidu nabi ya rasulallahi wallayli wa yawma tuube wa qaara aynan wa tuube nafsan bi maw. Ndeysaan qaado unaasun yasrabe ñoon ka naan lama rawa waja nabi fa marhaban, fa marhaban yonen, fa marhaban daal, fa marhaban, fa marhaban bil arabi, ahlan wa sahlan bi nabi. Kenn du Mustafa samaytahu shifal ghalil ya rasulallahi fi zikri miladil jami wa mawlidul sala jëli yonen ala nabi daal wa zaghrabi. Yàlla lay ñaan ya rabbana daal, ya rabbana, Yàlla ya rabbana daal, ya rabbana, maa li siwa daal kama lanaw sin wa shafa daal hati nabi. Ndeysaan axtim lana xusnal xitaam. Waxal yawmal wax leen xusnul jawaab bi ya salaam salli wa ya rasulallahi axtim lana xusnal xitaam wa hab lana yawmal wax leen xusnul jawaab bi ya salaam salli wa sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wa salaam.
Ndeysaan, nee naa leen képp kuy jullit, nee naa leen kooku mooy ki nga xam ne moo jara roy, kooku mooy ki nga xam ne every day da nga war a taasu si barkeem, kooku mooy ki nga xam ne mooy sang-sang yi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag di bésu Tamxarit, di bés boo xam ne tubaarfakalla macha Allah, foog naa ne bépp jullit foo munti nekk ci àdduna bi ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la ñaanal tawfeex, di la ñaanal tamit nga fekki ay at yu bëree bëri, kenn bañ a manqué incha Allahu. Waaye xam ngeen rek ne saa yu nekk il faut que ñu daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu ay partners, ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, di ñaan Yàlla nag déwén ñu am yeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a toog di ñu seetaan, ñu ngeen toogaat tamit du ñu seetaan. Yàlla may ñu Kattan bi nga xam ne dañuy ñëw indiwaatal leen beneen teranga Tamxarit. Kon boog lu ñuy def rek, ajaratu, mooy comme bomb nañ ba pare, ñu dem taaj li nga xam ne mooy suñu cere. Comme teel a Tamxarit, ñu ne dangay teel a reer.
Waaw, dëgg la. Waaw, ma fille chérie, avant ñuy dem di changer ji, dama bëggoon rek ñu sant Yàlla, ñu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ne xam ne ne Ashura mooy suñu fin d'année jullit yi. Ñu ñaan suñu Borom mu boole ñu ci xaaj ba jëm déwén, te jéggal ñu suñu ay rëcc-rëcc, te yërëmal ñu nag suñu ay way dawlu, parce que fa tabarakallahu macha Allah, temps yi moom la ilaha illallah. Waaye dañu gëm ni rek allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayukum ahsanu amala, kullu nafsin zaiqatil mawti, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Ñaan Yàlla ne ko képp ku fi nekk ren, nañ fi nekkaat déwén incha Allah, kenn bañ a manqué. Waaye rek saa yu nekk il faut que ñu daal di ànd ak suñu ay sponsors. Teranga Tamxarit, ñu ànd si ak suñu ay sponsor ku ci mel ni Sénico, Touba Gaz ak ñi nga xam ne ñooy waa L'écran. Sénico indil ñu beurre Jadida, huile Jadida, bouillon kadi, épice ak tomate. Huile Jadida nga xam ne 100% soja, 0% cholestérol. Bouillon kadi 100% épice, ñoom laaj, thym, curcuma, poivre, lépp lu jigéen di soxla ci toggam ba pare di ko safal. Ñu ànd ci ak meewu L'écran. Meewu L'écran nag am na ci en poudre nekk ci ay sachet, ak li nga xam ne mooy meewi ndox nekk ci ay briques. Meewu L'écran meewu nag pur la bu raxul dara. Touba Gaz entreprise sénégalaise la, tànn ci bu la neex la. Am nañu gaz en vrac pour citerne yi, am nañu 38 kilos bi nga xam ne pour hôtel yi la ak restaurant yi, am nañu 12 kilos, am nañu itam 9 kilos, am nañu 6 kilos bi nga xam ne moom la jeeg ñi taamu, waaye tamit am nañu 2 kilos 700 bi nga xam ne moo gën ci seeni ataaya. Ak qualité bi ñu am tax nañu am certification ISO 9001. Ak butéeli Touba Gaz ak wóor te sakkan. Ñu ànd ci ak tomate Podor, borom pot bu rafet bi te neex a dajji. Li ci gën a neex itam, dina xonq, dina saf, dina neex te concentré na. Tomate Podor consommé local la, maanaam fii lañ ko defaree te fii lañ ko béyee. Tànn ca bu la neex la, am na pot bu mag, am na pot bu ndaw, bu la ci neex rek, ndax tomate Podor day dem.
Salaamun jàmm la, waaye salaamun nuyoo la, salaamun mbég la, salaamun ndokkeel. Su ma neexee ma ni salaamun sant Yàlla la, salaamun hiya hattaa matla'il fajri, bokkewul ak salaamun ala Ali Yasin. Su ma neexee ma ni salaamun ala Nuuhin fil aalamiina. Su ma neexee ma ni salaamun ala Ibrahima. Inna kazalika najzil muhsinina. Man Seydina Muhammad laay way. Su ma neexee ma dem ba suuratu Yaasin, ma ni salaamun qawlan min rabbin rahimin. Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuuna, alam a'had ilaykum ya bani Aadama an laa ta'budu shaytaana innahu lakum aduwwun mubiin. Ajaratu abi wagi ziyaar naa la ala ya rasulallah. Nabiyun xabaawullahi fil xusni wal bahaa, fa tuuba li abdin zaara qabra Muhammada. Sama seddoo ma nga Madinatul Munawwara, fi rawdatil xusna munaaya wa bugyati, wa fiha shifa qalbi wa ruuxi wa raaxati. Man Yonent bi laay way. Ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam laay way. Way leen ma xatmul anbiyaay, wax leen xatmul anbiyaay, màggal leen ko xatmul anbiyaay, sabbay gàmmu xatmul anbiyaay, ya rasulallah xatmul anbiyaay, rasul awliyaay, atqal atqiyaay, Muxtaar xayrul awwalin wa xayrul aaxirin, Yonent bi lay way. Wax leen asfal asfiyaay, way leen ma asfal asfiyaay, atqal atqiyaay, lu allubaay Muxtaar alayhi salaatu wa salaam, sallallahu alayhi wa sallam.
Li nga woy dafa neex torop, wax dëgg neex Yàlla. Ah, bésu Tamxarit, ah, macha Allah.
Bésu Tamxarit, ñëpp toog seeni kër, nga taggal leen ki nga xam ne mooy sang-sang yi. Man nee naa du ma tàyyi di wax ci moom, wax dëgg neex Yàlla, ki nga xam ne moom la bépp jullit di roy ci moom, ki nga xam ne dafa am suñu yërmande ba saa yu nekk def na lépp lu mu mun kéemti lay kàttanam pour li nga xam ne mooy muslim umma bi, li nga xam ne mooy doomi aadama bi, nu mu gën a oyofalee li nga xam ne mooy islam si moom rek, def na ko. Kon kooku mooy ki nga xam ne saa yu nekk dañ ko war a am di ko sargal bu baax a baax a baax. Léegi nag ma bëggoon rek comme nga wax ñu tey si li nga xam ne mooy Ashura bii nii.
Waaw, sama nene tuuti madame di ñu santaat Yàlla rek, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, parce que Ashura liñ si gën a xam, lu gën a terre à terre, mooy fin d'année jullit. Te defe naa jullit bu dundee un an, war nga xalaat ne un an wàññeeku na sa dund. Mais war nga sant Yàlla aussi. Shahidallah daneen booy wax ba am lu di li nga xam ni suñu borom dëggal na ko, kon alhamdulilah, te kii muumin la. Donc bu un an wàññi ko si sa dund, war nga xalaat fa nga jëm. Sant daal la ñuy def.
Dëgg la.
Sant dafa seen lépp loo xamee ni waa Ndar, parce que ñoo ngi Ndar nag tey, cere Ndar nga war a découvrir. Lépp loo xamee ni sunu maam yi rek aada woon nañ ko di ko def rek, ñu fas yéene ko def ci bés bi.
Incha Allah. Kon xanaa ñu français yi naan ñu déguster. Ñu déguster cere Ndar bi.
Anglais yi naan ko lan, américain yi naan lan?
Let's enjoy. Let's start the meal.
Thank you very much.
You're welcome.
Ay, bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Comme ba may tëj cin ba li ma waxoon, suñu muur ak muuru jullit bu si Yàlla def wërsëgam.
Amiin.
Kon képp ku fi toog rek war nga xewlu ci cere ji, incha Allah.
Waaye xam ngeen rek ne comme tey la Tamxarit te tey mooy last épisode bi, man bu ma sañoon bépp kàddu bu may yëkkati gannaaw bu ma tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay daal di tudd ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, ñi nga xam ne ñooñu gunge si li nga xam ne mooy Teranga Tamxarit 2019 bii nii. Nee naa leen 2019 bi tubaar fakalla macha Allah, loolu rek laa ciy yokk di wax rek Yàlla may ñu gudd fan, fekkee ay at yu bare bare bare. Waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa Sénico bi ñu indil huile Jadida, beurre Jadida ak li nga xam ne mooy bouillon kadi. Nee naa leen huile Jadida is 100% soya oil, mooy huile soja, waaye tamit 0% cholestérol. Bouillon kadi bi nag macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéen a ko jot a taamu di ko togg seeni kër, xam nga li may wax dëgg la. Waaye tamit li nga xam ne ñooy waa tomate Podor bi nga xam ne consommé local la, fii lañ ko béyee, fii lañ ko defaree, fii ci biir réewu Sénégal. Nee naa leen tuuti rek ngeen di def mu daal di neex lool, saf ba pare dafa far lool. Waaye tamit di jaajëfal li nga xam ne ñooy meewi l'écran bi nga xam ne ñun saa yu ñu taajee suñu cere, moom la ñuy daal di jeexalee. Am na bi nga xam ne mi ngi ci brique bi, am na bi nga xam ne tamit sunguf meew la, da ngay daal di xooyal rek, yaa xam bu sedd, yaa xam bu tàng, saa yu la neexee rek mun nga ko naan. Li anglais naan ready made la, dafa ready made, it's already made, da ngay jël rek def si ndox daal di naan. Waaye tamit di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy waa Touba Gaz bi nga xam ne tubaar fakalla macha Allah, ñoom bi ñu commencé ak ñun ba tey amulu benn loo xam ne gàllankoor la, amuñu si benn problème, tubaar fakalla macha Allah. Nee naa leen butéel la boo xam ne dafa wóor, ba pare tamit dafa noppal njaboot. Borom kër yi, képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo Touba Gaz, amatul la dara loo xam ne daf lay jaaxal ci sa wàllu dépense, ci sa wàllu li nga xam ne danga koy ronee sa kër. Waaye rek ma daal di la laaj cere bi koo koy yekkal.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, loo gis lu nekk nag dafay tirer à la fin. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Cere ji ñu toggee ka Ndar, sama ay waajur laa si jëkk yàkkal. Ndax nag wax dëgg Yàlla, doom lu mu mel ay waajuram la. Kenn ngi sama ginnaaw di sama baay. Wax dëgg Yàlla, muy sama papa, mun ñu tudde ma yaayam. Kon papa, plat bi yaa ko moom.
Jeex na.
Bu ma albati ko dem ba Ndar, tekkal sama yaay ak sama papa mi nga xamee ni ñoom ñoo ma jur. Ba Yàlla awali li mu awali si man, wax dëgg Yàlla, yaruñu fi ñu war a yare. Bu ëllëgee ñu ne waajur bu nekk tu auras à rendre compte. Jox ko kii nag di sama doomu ndey, jóge ba Nouakchott, indil ñu mëlfa yu rafet yi. Bu ma si jógee, ma yàkkal soppe yëpp. Su ma limee du ma matale.
Dëgg la.
Wala damay fàtte.
Dëgg la.
Te ñëpp a ma porté dans leur cœur. Bu ma sa jógee, laaj ma ku ma sañseel.
Ku la sañseel?
Ajaratu Cheikh Mbayta Diop Atman ak Njawar.
Boole maag njabootam bu nekk Nouakchott, Amina Massina, parisienne la. Ci kaw ba ci suuf moom la.
Télévision Futurs Médias, nee naa leen mooy miroir du Sénégal. Man sax dama naan mooy miroir de bépp africain foo munti nekk, parce que képp koo xam ne africain nga, yaa ngi ciy gis sa bopp. Képp koo xam ne nit nga sax laay wax, yaa ngi ciy gis sa bopp. Waaye rek di leen jox dig daje déwén incha Allahu, yal nañu ko Yàlla may ñu fekkee ko, wér ak gudd fan ak yokkute bu bëree bëri bëri. Fépp foo leen munti nekk rek, ñu ngi leen di wax thank you so much. Waaye xam ngeen rek ne depuis ma start li nga xam ne mooy Teranga Tam Xarit, ki nga xam ne mooy borom Lifa Couture, Khalifa Bergane, moo may sañsel, sonnul, tàyyiwul benn yoon. Te fu ma nekk laay nekk, mu daal di ma ko indil. Kon Khalifa, di la wax rek ne yal na Yàlla yokk sa taxawaay, yal na Yàlla yokk yokk la ba nga yëg ko incha Allahu. Waaye ki nga xam ne tamit mooy borom Amif, Amif mooy borom Human Hair by Amif, moom tamit jàpp ci li nga xam ne mooy sañse bi, di la wax rek ne thank you so much. Di ñaan Yàlla nag ñu continuer ko bu baax a baax ba Yàlla ibil la ay yeneeni boutique. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay toog seeni kër saa yu nekk di xaar Awa ak équipe bi yëpp ñu indi leen li nga xam ne mooy Teranga Tam Xarit. Waaye nee naa leen ne Teranga Tam Xarit, macha Allah, déwén incha Allahu, ya suñu ko Yàlla may ñu fekkee ko, mooy dàq bu ren su neexee Yàlla. Waaye rek di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñooy suñu ay sponsors, ñi nga xam ne dañu jàppale si teranga bi nga xam ne dañ koy yóbbul ñi nga xam ne ñoo ñooy bomb cere bi ak ñun. Kon boog di jaajëfal the entire production team, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram, taas ñu si barke yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog ba déwén incha Allahu, ñu ñëw ak beneen Teranga Tam Xarit ak ay xéewal yu bare.